Xool mais vraiment mën naa nekk. Rien n'est impossible sur terre. Ma xalaat sama waay fa mu nekk yàgg na fa te waxaguñuy mbiram, ma ragal ñu gën fa yàgg. Ma ni autant tout de suite demander ta main en mariage.
Pardon?
Demander ta main en mariage, takk la.
I.
Waaw bébé, ci sama xel mu gàtt loolu laa gis.
Vraiment Duba, bi nga dalee ànd ak Ibra di fi ñëw ba léegi, yaa mooy doog a wax loo xamante ni bett na ma.
Ah ouais?
Si, je pensais que ne yow ak Ibra kenn ngeen, du ngeen ñaar.
Moo am.
Donc nag ni ngay ëlbatikoo sa copain nekk prison, yow nga bëgg ko ñëw gannaaw, loolu daf may bett torop.
Ay gannaaw, terme boobu rek laay bañ.
Si.
Du pour gannaaw ko, samay crainte rek mooy li may wax léegi. Xam nga yaa ma doon rassuré naan ma t'inquiète, fii man ba maak moom maak yéen rek. Foofu lay xalaatee. C'est mon ami, du ñu mën a nangu dëgg-dëgg keneen di la jëriñoo, di la jël, di la yóbbu ngay ne ci yeneen loxo te nga yàgg ak moom. Man maa xalaat ne dafa yàgg bu sama suwee, mais dama xam ne toll nga ci ñu la bëgg la. Gis naa gars yi di jaabante, gis naa.
Sama xol benn la te moom moo ko moom.
Très bien. Tu me rassures davantage. Foofu rek laay xalaatee. Moo tax ma ne balaa ma lay perte, ma perte la fi ñu amee.
Moom du perte, keneen it du am. Ndax xam nga lu tax? Kaso bee mu nekk, maa fas yéene toog fii xaar muñ ko ba Sénégal gépp xam ne muñ naa.
Mais très bien.
Gis nga nit ki lu mu màññu, lu mu muñul du ko fa fekk.
Merci beaucoup.
Te man sama jëmu bopp ñaanuma ker de, guddi lay xaar.
Moo
ndaxte bu ñëwee ma féexlu ba doyal.
Merci beaucoup chérie, tu me rassures davantage.
Su ma doxoon ba gis bàmmeelam, dégg ne dee na fee sa kaso ba, ma laajte bàmmeel ñu ne ma fii la, damay gas ba mu xóot tëdd ca wetam.
Di nga ma rey rek.
Xanaa jommete na.
Waaye mais ma ŋaang naa, maa ŋaang kon voilà, la vie est belle. Tu m'as davantage rassuré. Def naa dégg bu baax may waxee loolu rek la. Ah, samay crainte mooy ëllëg si biir keneen du rek, mais moo tax ma ne davantage war naa rapproché wu ci yow pour aller plus loin. Mais sois forte, bon courage.
Merci beaucoup.
Ah, dama toog na naa sa lëwal, mais gis nga.
Eh, bul yàq waxtaan bi nag.
Non, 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 du ma ko yàq. Dañ koy écho. Xam nga écho, dañ koy écho. Dañ koy écho.
Écho mel ni bi.
Waaw, mais après dellu si waat ci.
Déedéet, danga may nax rek fi mu ne nii su ma la gisatee Yàlla xam.
Dama war a dem seeti Mami Bousso Maousou. Jaase ñëw na.
Temps yi moom la.
Déedéet, yaay Pape Demba moom dafa toogee jotaay jotaay.
Léegi bàyyi nga Awa Ba.
Macha Allah di ñu def Non, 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 bàyyil ma daw seeti ko.
Chaque jour nga indil ma bu bees. Tey Awa Ba la, suba Mami la.
Bala mañ sa la may mooy sama jéer.
Waaw, problème.
Porte-toi très bien.
Ok chérie, on s'appelle. Kontaan naa trop.
Paa bi bu ko toog.
Dama koy porte plainte.
Ñu bàkk ni ndax koy ñaan mu jàll def ko noonu.
Ok, ciao ciao.
Allez, bye, au plaisir.
Bien des choses de la famille.
Au plaisir, merci. Mais nag xoolal, góor gi Nivaquine moo ko gën a wax, mais foog ñu góor ko won won rek.
Eh eh eh, kaay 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 kaay. Ah waaw, yaa ngi toog. Yow dama lay laaj, yow wér nga?
Dama doon tàggoo rek après.
Fi may wax doo wax. Dama lay laaj, wér nga?
Yaakaar naa.
Demal ngay dugg. Sortir. Muy dugg.
Merci.